Ñi doon mbëkki jëmi Espagne duggoon ci gaalu looco ëppoon 200 nit. Patrouilleur bi tudd la Kayoor nag moom moo leen dab, daal leen di wàññi, jàpp leen nag. Amoon na ci ñoom juróomi jigéen ñoo xamante ne nii nag ñi ngi woon ci biir gaal gi ak kenn koo xam ne masooragul woon. Ñoom ñooñee nag indi nañ leen Ndakaaru ba jox leen nag ñi nga xam ne ñooñu la ñu leen war a jébbal, la ñu wax ci ab communiqué ñoom waa marine. Yoon wi dem beeg dëkk bi tàggatémbe ci autoroute à péage bi ndax ay panne yoo xamante ne ni moom moo ci am ak ay accident. Ba tax na nag sànq ne woon nañu lu toll ci 8 kilomètres yoo xamante ne ni bouchon la woon, dale ko nag ci sortie Pikine bi ba ca bu Kër Massar ba, moom la ñu fa nemmeeku woon. Ñuy sàkku nag ci dawalkat yi ñu def ndànk te tey di wàññi accident yooyu. 2 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
ASRED di xamal di xamle ni am na nag ay détenus yu nekk ca camp pénal yoo xam ne tàmbali nañu ab grève de faim tey jii ci àjjuma ji ci suba. Li ko waral mooy ñoom jàppante ba ñu fa jàppante woon te ñu xabaaroon leen ko fan yële. La ñu wax ni nag bañ ca jógee ba toogaat ñoomu neen ci seen biir nag la ñu leen lii ngeen doon def di ngeen ko réccu, di leen bundu xataal bu baax a baax, ba tax nag mu indi ay métital yu ñu leen di teg ak xorñooñal. Loolu dolli ko ci Serigne Fallou Ndaw mi nga xam ne nag moom dafa bokkoon ci ñoom, ñu daal di koy yóbbu Rëbës. Ibrahima Sall mooy président wu ASRED, di kuréel gi nga xam ne nag mooy xeex ngir seeni àq ñoom ñi nekk ci biir kaso bi. Ñu teewlu ko ci.
Waaw, ASRED mi ngi informé ne xale yi nekk ci prison bu camp pénal bu Ndakaaru si suba dañu joxe seeni ndekki, maanaam di def li nga xam ne moom la ñuy woowee grève de la faim. Ñoom nag li leen naxari mooy seen benn mbokku détenu boo xam ne depuis altine daal te mu nekk chambre 9, dañ ko doon xoxotal xoxotal yu metti nag, war ko après mu am ay gaañu gaañu, ñu war ko faj, ñu ne faj ñu ko. Loolu daal si tàmbali bi mooy li leen naxari. Bu loolu weesoo, am na xale bu ñuy wax Fallou Ndaw, nga xam ne mutinerie yële amoon dañ leen jëloon yóbbu woon leen prison bu Rëbës. Biñ ko jëlee camp pénal nag yóbbu ko prison Rëbës, foofu la ñàkkee bakkanam. Loolu nag bañ ko yëgee it mu nekk lu leen naqari. Kon loolu mooy motif yi nga xam ne moo sabab grève de la faim bi nga xam ne gis nañu ko fële si camp pénal. Ñu siy ñaawlu rek noppi bi nga xam ne kuréel gi ñu ne ñoom la ñu ñoom ñoo war a xool kaso yi, muy Observatoire national des lieux de privation et des libertés, noppi nañ ko ci mbir bi, dem ànd ak administration pénitentiaire ak ministère de la Justice. Ñuy ñaawlu sax lu bëri parce que ñoom mënuñ jox président rapport boo xam ne dëgg-dëgg jafe-jafe prisonniers yi moom moo ciy nekk, ndax ñoom dañu am les mains liées te dañu ànd ak garde yi, ànd ak ministère de la Justice, te loolu yàgg nañ ko ñaawlu. Liggéey ba ñuy def tey moom la ASRED di def. Kon ñi ngi interpeller le ministre de la Justice, di woo son excellence le président de la République ak képp kuy xeex ak yelleefu doomu aadama, ñu dimbali prisonniers yi, ndax garde yi depuis mutinerie bi dañ leen jàppal daal benn mer goo xam ne may ñu leen dara ci kaso bi, teg leen fitna joo xam ne Yàlla mi leen bind sax tegu leen ko. Te loolu ñu ngi koy ñaawlu avec la dernière énergie, di wax ne détenus yi dañu am ay droit, am ay ax, am ay yelleef, te loolu bëgg nañu ñu respecté ko ci biir prison bi.
Ñu wax ca inondation yi ca Kaffrine. Premier vice président conseil départemental ba nag mooy ñaawlu nag tolluwaay ba foofee, ndox ma taa xemb ca biir dëkk ba, tax muy sàkku ci kilifa yi nag, waa gouvernement bi, ñu daal di ci sàkk pexe moo xamante ne nii nag lii dafay dakk ba faw. Abdou Aziz Ndiaye la tudd, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Idrissa Sow.
Kaffrine ñu ngi ko doon xaar ndax daal ñëpp xamoon nañ ne taw dina bëri ak liggéey Promovilles bi ñu commencé ci Kaffrine, lii mënul ñàkk. Waaye nag soxla nañ ay mesures d'urgence comme ni ñu ko doon defee at mu jot, ndax état continuité la. Turu conseil départemental ñu ngi ñëwaat di ñaax état, ñu xam ne état continuité la, te soxla nañ mesures yu xam ne mesures yu jëmp pour que ëllëg ndox mu ñëw mën ko fi jëlee, ndox mi mu ñëw mën a dem. Ñu xalaat aussi nag après xool nu ñuy def ba am mesures yu nga xam ne inondation dina jeex Kaffrine. Kaffrine li ñu gën a sonal du ndoxu taw mi, mais ndoxu ruissellement. Bu ñu fexee ba trouver solution à cela, incha Allah inondation dina jóg. Ñu ngi masawu bépp nit bu xam ne yaa ngi ci biir ndox, ñu ngi masawu bépp population bu nga xam ne sa fosse daanu na ci, wala sa fosse fees na si, wala sa dund yàqu na si. Te di ñaan état bi mu gaaw ñëw jàppale population yi nekk ci coono, ndax ñoom loolu la ñuy xaar si ñoom, loolu lañ mos di def, te état kat continuité la.
Ñu daal di wéy ci biir xibaar yi ak meneen ndox mi ñuy naan ca Touba, quartier Xayra. Ñoom nag ay jafe-jafe lañ ci am bu baax a baax, donte ab forage nag ma ngay sampe ca biir diwaan boobee ca gox ba. Lu ëpp ci robinet yi nag fi mu ne nii boo ci ubbi du xelli dara.
Ñu ragal ni nag sabotage dafa am ci réseau bi nga xam ne mooy séddale ndox moomu. Ñu bëgg itam nag kilifa yi, muy état bi ak kilifa gu mag ca dëkk ba, dimbali leen ci. Pape Mbaye Diaw.
Ñu dajaloo ci wetu forage bi nekk ci dëkk bi, askan way yeewoo ca Xayra di xam leen ne sonn nan lool ci ñàkkum ndox mi. Pour sukkandikoo ci Lamp gi mi yor seeni kàddu, forage bi nekk ci quartier bi naam mi ngi fonctionné 24 heures sur 24, waaye lu ëpp ci askan wi mënuñoo amum ndox.
Nga xam ni mboolem digg diggal yi Xayra, bu fekkee 100 kër yoo jël, daanaka juróom yaay am ndox. Forage bii tey mi ngi xelli, waaye ñun ñii fi dage ñëpp di ay borom kër, néewaana ko ci këram di am ndox.
Ak jafe-jafe yooyu nag, askan way yeewoo ci Xayra daal di dajale woon lu toll ci 25 ci ay millions ngir ñu jënd ay pompe daal di xoolaat réseau bi, waaye ñoom nee nañ seen xaalis boobu day mujjul jariñ dara.
Dajale woon nañ ci 24 910 500, dayoon nañ ci xaalis. Biñ demee ci Maa u Rahma ne leen dañoo bëgg a jënd pompe waaye defaraale réseau bi, ñu ne ñu danañ leen booleeg ak ay techniciens ak waa OFOR. Bi ñu defee loolu, seet nañ ni diggante Tabaski ba jóge ci Tamxarit ba ñuy waaj màggal, mboolem Xayra gi ñëpp ñu doon am ndox. Waaye nag biñ jubee màggal googu ba fii may wax ak yéen, Xayra amatul ndox.
Mu dëkk ci Xayra, Serigne Saliou Mbacke ibn Serigne Modou Bousso Dieng di xamle ne ndoxu Tuubaa bi moom li ci am jot nañu xalaat ko, ndaxte mbir yi doy na waar lool la.
Pompe yii ñuy laytoo di wax ni pompe yee tee nit ñi am ndox, déedéet. Gis nga, pompe daa am lu muy jariñ. Pompe li muy jariñ mooy ajum ndox. Bépp tuyau bu am ndox, boo tijjee robinet xel li, pompe du ko tee am ndox. Tuyau yi moo amul dara ci ndox.
Fii ci Touba, askan way yeewoo ca Xayra di woo kilifay dëkk bi ak kilifa yi nank nguur gi ngir ñu jàppale leen ci seen ñàkkum ndox mi, ndaxte sonn nañ lool te mbir mi nag mi ngi bëgg a yàgg. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, ñu ngi jégalu nag ci naqari gi nga xam ne moom la son bi kon naqari des ca jafe-jafe ya ca Croix Rouge. Wax ca kon jafe-jafe ya ca Croix Rouge nga xam ne nag fi mu ne nii tàng na lool diggante nag syndicat bi nga xam ne mooy jiiñ présidente bi ni nag dafa abandonné poste ba noppi nag li mu waxante woon ak ñoom defu ko. Ñoom syndicalistes yi, li ñuy ñaawlu nag mooy ay salaire yoo xam ne day tardé, ak itam bëgg nag seen présidente boobu nag ñu daal di fexe ba teqale ko ak moom bu fekkee ni nag nii la nar a wéyee. Loolu nag moom mi ñu jox xar bi baaraam nag daal dina koy weddi. Kumba Sanjaan Fay.
Kaddu gi doonatul benn ca Croix Rouge sénégalaise. Doxalin bu baaxut la ñuy reproché présidente bi, ñu ne daanaka du teew ci bërëb ba boo muy wut duñu ko mayati mu dugg fa bu dee ni mbir mi la saafarawuñu ko. Omar Dieye doon délégué du personnel ca Croix Rouge.
Gis nañu kii nga xam ne mooy suñu la présidente, def nañu abandon lu ëpp weer, gis ñu leen, dégguñu leen. Ñu gis ne seen intérêt moo leen fa tax a toog. Travail yi gën a sonn. Fii may wax ak yéen, amuñu benn interlocuteur. Mën naa ne administration sax dafa amatul, ndax Croix-Rouge sénégalaise mu ngi di gën di yàqu. Bu fekkente ne saafara amu ci ci fan yii ñu jëm, bu présidente ñëwee, kenn du leen permettre te ñuy dugg biir Croix-Rouge sénégalaise tant que problème bi réglé wul.
Beneen mbir bu syndicaliste yi yëkkati mooy ñàkk sàlloog engagement yi ñu jëloon ngir redresser seen boobu lépp bërëbub liggéeyukaay, waaye it koppar yu bari yu ñu leen yoral ñeel ay salaire. Oumar Dieye.
Borom kër yu toog ñii 6 weer, ñii 7 weer, jotuñu seen i payoor. Kon donc ñooñu ñu ngi ci ay jafe-jafe yu metti, bu ñu ko nangooti nag.
Retard ñeel salaire yooyee, présidente bi nangu na ko, bokk na ci li ko waral ñàkkub recette. Bafou Ba mooy présidente Croix-Rouge sénégalaise.
D'accord naa ne am nañu ay weer yu ñu fayul ay salaire, waaye salaire bala nga koy fay da ngay am xaalis. Croix-Rouge day am ay jamono mu am, am ay jamono du am, parce que école yi nga xam ne ñooy indi xaalis bu ñu tëjee, te Croix-Rouge dañ koy dimbale di ko jox ay subvention muy mottali li école yi di indi. Fii ñu toll dañu nekk ci ay jafe-jafe.
Lu ñeel yeneen tuuma lu ci mel ni ñàkk di teew ci boobu lépp bërëb ak xupp jëm ci dinañ ko tere mu bañate faa dugg, lii la di tontoom.
Du ma ne suba gu jot ma dem Croix-Rouge, man du ma liggéeykatu Croix-Rouge, man élu laa. Léegi nag bu fekkee dañuy menacé bureau buñ ko tëjee du ñu fayu.
Épisode ñeel bras de fer diggante syndicaliste yu Croix-Rouge sénégalaise ak direction bi, yooyu syndicaliste di woo kilifa yi ñu jël ay matukaay ngir Croix-Rouge bañ a suux.
Jërëjëf Koumba Sandiane Faye. Directeur Centre national d'appareillage orthopédique moom itam génn na ci cell ji gannaaw nag ba agent yi nag joxar bee ko baaraam. Moom Jibril Bey wax ni li muy recruter dafa ëpp ba noppi nag day yéex a fay nag motivation yi. Moom nag mu jàpp ni benn problème rek la ñu am, mooy système de pointage bi nga xam ni moom lañ leen tegal, ñuy ñëw heure di ñibbi heure. Ñu déglu Jibril Bey ci micro Salimata Aw.
Woo naa leen ci waxtaan at a ngi nii, ma teg pointage di naxante ak ñoom, ndax njaboot da ngay naxante ak ñoom. Dem naa ba neen leen def leen 8 malade ku ci ne par bés, Boo paree bàyyi naa la nga dem, duma la sax toppee pointage. Waaye ñun dañ ko tële, ñett la ñuy def te adduna bi yëpp 15 la ñuy def, 15 patients. CTO Fann bi kiné yi 12 la ñuy def. Moo tax maa ngi woo état ñu gën a former ay kiné. C'est que dañoo bëriwul, nekk fi juróom-benn. Juróom-benn yooyu ñoo nekk, quatre yi ñooy délégué syndical, donc ñaar ña ñooy base syndicat bi. Entre temps fexe nañu ba waa appareillage génn. Kooku am na syndicat bu représentatif, c'est le SAS. Ñoom li leen taxoon génn mooy motivation yi. Motivation yi fay nañ ko ba mu mat sëkk.
Recrutement yi ñu wax nag.
Waaw, recrutement yi Sen'Eau tey jii su ma amoon personnel qualifié dama koy recruter. Am na ku dem retraite, ma recruter ko, Malick. Professeur Ngor Si Diagne bi may wax, maa ngi wax sous son contrôle, moo ma wone ma directeur damay def ay prescription en podo-orthésie. Podo-orthésie mooy ñuy saytu doxinu nit, ndax dafa am ay feebar yu dal tànk, te bu dalee tànk nit ki dootul mën dox, day am ay malformation. Kooku nag dafa amoon ku Senghor formé woon Sénégal te ci télé, kooku rek presque moo fi nekk expert. Moom laa jëli fay ko, ñu jëli ñeenti xale de la fosse, ay xale yu ndaw yu am BEP en cordonnerie, ñu former leen en podo-orthésie. Ñooñu dañuy def production. Recruter wu ma leen, maa leen jël vacataire. Su ma amee moyen dama leen di recruter.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ministre de l'éducation nationale mi lëlu ak sëriñ ñi daara yi ngir ñu waxtaane nag tolluwaayu daara yi ak nu ñuy def ba mu gën a méngoo ak jamono te yalwaan mi nag daal di ci dakk. Diirub 2 fan ña nga ca Saly. Waxtaan wi nag jëm ci wàllu njàng mi ak yalwaan moomu nga xamante ne nii nag bëgg nañ ko ci jëlee mu gën a méngoo ak jamono, ni ko gouvernement bee tàmbali woon daara moderne. Moustapha Guirassy mu lañ ciy déglu ci micro Ndeye Mati Dieng.
Li ñuy xaar mooy projet de loi boo xam ne bëggoon nañ ko yëkkati, gouvernement bi adopté ko, Assemblée nationale voté ko, muy clarifier lan mooy daara, dugal définitivement daara ci mbir bi, ñu jox ko gëddëm, ndaxte kat daara moom moo tabax réew mi. Xëy na moom la ñu gënoon xeex mu nekk ca gannaaw, mooy daara yoo xam ne nekkoon substrat wu suñu société fii, mais mu am complexe boo xam ni cër ak gëdd ak organisation boo xam ni waroon nañ ko jox, joxuñu leen ko. Rattrapage boobu nag ñu nekk di def nii. Yelwaan diine daf ko bëggul encouragé. Waaw, su dee nag mënta ñàkk, kooku natt, wante loo xam ni mu nekk systématiquement ci mbedd bi di tàllal loxo, borom bi bëggul loolu, l'islam bëggu ko, kenn bëggu ko. Kon ñii nekk ci monde daara yi dañu war a comprendre ñii encouragé wu ñu taalibe yi nekk ci mbedd. Kon lii moom réglé ko moom moo ñuy permettre ñu xam kan mooy daara ak kan moo dul daara, kan moo mën a téye daara ak kan moo ko mënul téye, bañ a permettre tamit ñenn ñi di ci intrus di ci dugg, parce que am na ñu bëri tamit fii la ñu jaar dugg, gëmloo nit ñi ni ci la ñu bokk te fekk leneen la ñu indi, gëmloo nit ñi ni dañu toppatoo xale yi te fekk leneen la, seen poste rek la ñuy calcul. Kon liggéey bi ñu def nii, liggéey boo xam ne day setal, leeral, clarifier lépp, donc lu am solo la. Te ministère de l'éducation nationale ak ministère de la femme ñu ngi taxaw tem pour combattre mendicité boobu. Rafetul, jekkul, suñu diine permettre ko, suñu aada permettre ko. Kooku moom incha Allah nañ ci taxaw tem. Xale place am nekkul ci mbedd bi, ci école la nekk, ci daara la nekk.
15 minute mu tegu ci 9 waxtu ca daara.
Def ci DPG Amadou Ba, def ci motion de censure contre le gouvernement de Amadou Ba. Tey nga ne baaxul. Effectivement baaxul, mais terewul.